Jar siyaare dira fi sukku tey joxe hadiya lillahi ngir Maam Jaaratullah. Diraam te sukku tey joxe hadiya Maam Jaara yaa jar siyaare dira fi sukku tey joxe.
Mbokk internet, mbokk téléspectateur Adama Vision, di leen safoo, di leen nuyu bu baax a baax a baax. Tey ñoo ngi fii nii di Porokhane, nekk ak ICP docteur Dia, moom mooy ICP bu Porokhane. Léegi dañ koy bàyyi mu présenté wu. Docteur Dia. Nga nuyoowee, gis nañ ni màggal gi ñëw na ci jàmm ak salaam, ñëpp a ngi ci màggal gi. Léegi li ñu bëggoon xam, lan mooy disposition évacuation yi ñëw fii chaque jour?
Waaw, effectivement, comme ni ngeen ko xamee rek, màggal daf di événement boo xam ne daje ay nit yu bëri. Donc te ñu am ñaari warugar ci biir santé: benn bi mooy aar, muñ naan prévention, benn mooy curatif, muñ naan faj. Donc su màggal gi dee waaj a ñëw, district bi day organiser wu de sorte que xam nañu jafe-jafe yi nga xam ne ñoom ñooy am ci zone bi, surtout que bu nit ñu bëri dee ñëw. Su ko defee nag, lépp lu jëm ci mbirum prévention, maanaam ànd ko ak service d'hygiène ak relais ak acteurs yi, ñu def ko. Lépp lu jëm ci mbirum curatif tamit, ak sunu nattaango yu jóge fépp, ñu def ay PMA ci zone yëpp, avancé di leen toppatoo. Problème bi nag mooy ñoo ngi sant Yàlla parce que ba léegi jafe-jafe évacuation ni ñu ko daan amee amaguñ ko. Màggal gi nag jeexagul, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, te ñu xam ne jàngoro yi ñu doon séentu tamit, te ñu nekk ci taawu mbas ni ñu ko yaakaare woon tamit, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, amuñu ko. Ndaxte prévention bi dañu dugg ci askan wi, boole ko ki émission, di leen waxal, xamal leen ne ci jamonoy mbas lañ nekk, dañ jël seen matuwaay, fàttali leen les mesures de barrière, jox leen ay masques, jox leen ay gel, continuer waat ànd ak ñoom ci prévention boobu. Yàlla suturaal nañ nag, liñ ci yaakaaroon ci problème métit, Yàlla suturaal nañ, amul.
Waaw, ginnaaw bu ñu la dégloo bu baax a baax a baax, léegi li ñu bëggoon a xam mooy état bi ba xam jàppale na leen bu baax a baax a baax ci màggal gi.
Waaw, effectivement, état bi moom màggal gi da ciy jàpp parce que day joxe dotation médicament bu am solo boo xam ne bii moom la ñuy jël, ci la ñuy liggéey pour def ko ci askan wi. Li ci des nag mooy loo xam ne district bi da ciy jàpp, ñuy def organisation boo xam ne bii noonu lay demee ak mairie bi ak kilifa yi fi nekk jàpp si ba nga xam ne yooyu yëpp nañ ko mën a matal. Mais état bi moom mooy joxe dotation de médicament boo xam ne day am valeur de 12, des fois 12, 11 millions de francs CFA.
Waaw, ginnaaw loolu noonu, léegi mesure barrière yi, naka ngeen koy sàmmee fii nii?
Bon, mesure barrière yi, tàmbali woon nañu waxtaan bu yàgg ginnaaw bi service d'hygiène ñëwee dugg kër yi, pompe dëkk bi, ñuy def distribution de masque, fàttaliwaat taxawaay bi ñu war a am ci mesure de barrière yi, di joxe ay alcogel. Même bu ngeen xoolee tey cérémonie ba, ànd nañ ko ak waa Croix-Rouge ak relais ak service d'hygiène, fexe ba nit ñi di takk masque, ndaxte distanciation yombul ci mbooloo mu mel nii. Raxasu ndox ak saabu, takk masque wala yor alcogel, ci la ñu gën a accentué wu, te xam ne ci jamonoy mbas lañ nekk. Noonu lañ ko defee.
D'accord docteur, léegi par rapport ak Covid 19 bi, cas yi nan la mel fii ci Porokhane?
Waaw, dañ ciy sant Yàlla rek. Comme waxoon naa ko sànq, li ñu yaakaare woon noonu lay demee, gisuñu ko, parce que dañuy am équipe boo xam ne bii am na benn point focal surveillance bu fi nekk, boo xam ne bépp jàngoro boo xam ne wàllaateem gaaw na, lawaayam gaaw na, dañ koy jël chaque 2 heures de temps ci PMA yëpp pour jéem a xam à peu près lan la ñu, yan matuwaay la ñu war a jël pour mu bañ a tasaaroo. Mais ñu ngi sant Yàlla ba léegi du cas d'intoxication bu ñu sonal, du cas de Covid bu ñu sonal, du lenn. Ñun daal ñu ngi sant Yàlla ko.
Merci beaucoup docteur. Daanaka ñu ngi ci cappaandaw émission bi. Léegi di la laaj sa kàddu gu mujj.
Waaw, kàddu gu mujj gi mooy di jaajëfal ñëpp, parce que ñëpp a ci jàpp. Jaajëfal ñëpp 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 ñi nga xam ne ñoo si nekk. Ba pare di ñaan Yàlla nit ñi mën a delluwaat ci jàmm ak salaam ci seeni kër. Yàlla dimbali ñu te chauffeur si ñuy daw ndànk te ñu gëmmanti nañu toog, parce que mbooloo la te benn buntu la. Fii ba Kaolack benn buntu la. Nañu jël ñaan yi yóbbu ko ci kaw a kaw a kaw ba nga xam ne Yàlla nañ dimbali, suturaal ñu ci accident yi. Loolu daal laay dénkaat nit ñi, di jaajëfal nag district bi, collègues yi yëpp ñëw nañu. Kenn ku ci nekk da nga bàyyi sa lal, bàyyi sa lépp, ñëw nekk fii di jaayante, nekk ci condition yu metti, ba pare ñëw di ko lijjanti. Mu nekk loo xam ne nag état bi war na ko seetaat.
Lu bon bon, agent de santé yi ñëw fi, bu ñu ñibbi mën a am njëgu saabu, mais dañu ñëw volontairement bàyyi seen lépp, nekk fi di ko jaayante pendant 72 heures. Mu nekk loo xam lu diis la. Loolu nag ñu ci attirer attention état bi. Nit ki da nga koy motiver boo bëggee ëllëg bu ñëwee muy sawar. Ñuy ñaanal ñëpp, di ñaan Yàlla ñu eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin ba déwén te kenn bañ a manqué.
Donc merci beaucoup docteur, ñu jaajëfal bu baax a baax a baax.
Poste de santé Porokhane, ñun ñoo wàllu ñàkk bi ñoo ko yore, wàllu ñàkk Covid bi ñun ñoo ko yore. Waaw, ñi ñaa ngi ñëw di ne ñàkk. Am na ñoo xam ne ñàkkuñu, am na ñoo xam ne benn benn ñàkk lañ def, ñu ngi leen di ñàkk. Waaw, ku ñëw daal ñu ñàkk la. Ñu ngi si poste de santé bi. Covid bi moom xam naa mu ngi fi ba feebar bi Yàlla na ko fi Yàlla jëlee waaye. Waaw, ñi ñaa ngi ñëw nag, ñii di ñàkk, ñii benn am ñu mos a ñuy ñàkk, ñu ngi leen di ñàkk, di leen aar si feebar bi. Yàlla moo am lépp, Yàlla na ko Yàlla saafara. Waaw, di leen gërëm, di gërëm Adama Vision, moom mi defee interview bi, di sant Yàlla bu baax, di ñaanal ñëpp si gàmmu gi, Yàlla nañ ko fekkee ay déwén yu bëree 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 bëri.
Yaa jar siyaare dira bisu ku tey joxe hadiya lillahi ngir Maam Jaaratullah. Diram te su ku tey joxe hadiya Maam Jaara, yaa jar siyaare dira bisu ku tey joxe.